الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويامركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. صدق الله العظيم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barkeb Sëñ Tuuba, barkeb Cheikh Bassirou Diam maam borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu bu baax kilifa yi te di leen dollee siyaare bu baax. Ko dëgg ci Serigne Amar Diagne, Serigne Ndiaga Diagne, bàyyi wunu kenn, kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare bu baax sëriñi daara yëpp, di jël seenum nuyoo ak seenum siyaar di ko teg ci loxob Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim moom Sëñ Tuubaa. Ci moom la ñu teg nuyoo sëriñi daara yëpp mu jàll leen ñu ko. Wax ji metti tey lool ci suñu jëmm, ñu mën a waxe ci ñett yi fi teew yëpp tey wala ñeent yi fi teew yëpp, mi Baye Alla Bolle ñu mën a wax ci moom min tuddee dara jaale bis bi lu bari, waaye mën a wax ci Cheikh Bassirou Sarr jaamu maam borom Touba, waaye mën a wax tamit ci daara ji, te leen lu ne bëgg nañ ci àlla, waaye dañuy mujj rek kàddu yi daara ji ndax mu gën a dugg ci noppi nit ñi. Ñu bëgg a wax rek ci Cheikh Bassirou tuuti ci kàddu yoo xam ne si ne ci Cheikh Moustapha moom Cheikh Bassirou Sarr moom jaamu maam borom Touba ca la bàyyi ko, mi ak cant gu mu ameel Serigne Mbaye Diagne. Cant gi nag am na ab tàmbali waaye amul ab yemukaay. Wax na tamit ne am na ak yow kóllëre guru dog ba keroog yawmal xiyaamat akbar, ndax leeral naa ko ne ko diir bi nga sañ ca daara ji ba léegi ngoon gu jot ñu wàcc ci ab kaamil alxuraan def ko addi Cheikh Bassirou Sarr jaamu maam borom Touba, te loolu mën naa ci sëkk firnde. Mu sant ci lool, am ci mbégte lool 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 lool, jëlee kàddu nag jëme ko ci yow. Wax ci kàddu yi Cheikh Moustapha yombut, yombut ci sama jëmm, waaye lu ci manqué bu jaamu Sëñ Tuubaa mii toogee bu jëlee kàddu dana ko mën a matale mii Sëriñ Jaga moom jaamu Sëñ Tuubaa lañ koy xoolee. Kon moom bu jëlee kàddu dana mottali kàddu yi sëriñ bi. Waaye sëriñ bi daal moom wallaay laasib am na mbégte lool ba ci tey rek la ma mujj woo téléphone di ci wax. Kon kookee fàttewul bis bi te jàpp na bis bi. Waaye daara ji moom lu nu ci def doyut, ñun lu nu ci def doyut. Sëriñ Mbay Daara ji dafa am histoire ci ñun ñi xam, ñun ñi ci xam as lëf mooy tuuti, waaye ñi ci xamul dara dañu jàpp ne daara ji amul histoire. Daara ji du sëñ Mbay moo ko sàkku sax, du Seex Basiiru Saar Dia maam borom Tuubaa moo ko sàkku. Daara ji coobare suñ borom la. Baay sëriñ mii doon waajuru sëñ Njaga moo sàkk woon Seex Basiiru Saar Dia maam borom Tuubaa am kër Njaañ, te ci ndigalam tamit la ko sëñ Basiiru Saar Dia sëñ Tuubaa amee. Kon dañuy wax ne daara ji bu sàkku teef di am rek, Baay Sëriñ Mor Côte d'Ivoire moo ko njëkk a sàkku, te ba mu koy sàkku xamuñu ne woon na jaamu sëñ Tuubaa dana ci jot. Kon daara ji yàgg na. La ca gën a yéemeeti mooy keroog bi sëriñ bi dëddoo suñu gët, ñu taxaw fii ne pàkk bi dañ koy jaay. Booba metti woon na, waaye lépp rek sëñ Tuubaa ngi dimbale, sëñ Tuubaa dina dimbale, sëñ Tuubaa dina dimbale ba sëñ Bay mii tamit def ci ab góorgóorlu ba jot ci ñu ci jàngale alxuraan. Waaye kon tey kenn waxatu ko. Kon tey fii ñu toog gettu nag ñoo fi góor, ndax ñi ko doon bëgg seen mébét loolu la woon, di fi yar ay xar ak i nag ak i xaj. Waaye sëñ Tuubaa nanguwu ko, sëñ Tuubaa nanguwu ko. Waxantu nag dañoo cee am firnde loo xam ne lépp ci suñu loxo la jaar. Mu metti lool, sëñ Bay nekk ci di ci góorgóor ba suñu borom dimbale ko. Billaahi wallaahi taala, ki doon jël si xaalis jël si woon xaalisam, waaye sëñ Tuubaa ko karal boppam. Kon sant nañ bu baax. Kon jaamu sëñ Tuubaa lim ñu defal ñun xam nañ ko bu baax, waaye kilifa yi suñ kanam li ñu defal xam nañ ko bu baax. Kon nan doolee góorgóorluwaat bu baax. Kàddu sëriñ bi mënuñu koo matale, mënuñu koo matale. Jaam sëñ Tuubaa day def nga teg sa bët xam ne lii la jaam bëggoon rek ñu egg si nañ ca. Waaye li ci des fii tey ab sën la woon, Baye Alamin dara jaale bis bi moo ko gasa fële ca ginnaaw jàkka ja ba mu ñëw fii, ñu dem mairie wax leen ne gas nañ ab too bu mag jële ko ca penc bu ba mu génn dëkk ba, waaye too central bu mag lañ ci bëgg, ñu gàntal ñu ne ñu mënu leen koo am. Bàyyi la takk ndigam ne ma nan xeex rek, nan xeex te liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Mënuma dara, may tuut tànk waaye am fit, ndax booba gis naa ne ñu ngi sama ginnaaw doon su nekk sama kanam. Ci la ma yàlla warisal ma jënd ci juróom benn raakool yu ndaw yu sew yi, ne ko maa ko jaayantee. Mu takk la xasaayam, ñu song ko, tooy egsi, ñu def fi ndox. Loolu moo fi indi ndox. Waaye bi ñu fi indi ndox bi sax, ki yoroon dëkk bi dafa bañoon, dafa lànkoon, dafa lànkoon. Waaye sëñ Tuubaa sottal na lépp tey ba ñëpp mën a jariñu. Loolu lañ bëggoon, am nañ ko. Suñu borom def fi daara, daara ji ñëwaat. Sëñ Bay di ku baax, bi mu ñëwee teggiwul dara ci daara ji, jëlaat lépp teg suñu loxo. Kon ñun ñoo xam ne wàccagul ci liggéeyal sëñ Tuubaa te duñu wàcc mukk fii ak suñu ruu wàccut, ndax ci loolu la ñu yar. Ñu jublu ci kàddu yi nga xam ne si ne kàddu yi daara ji la. Ne ngeen fii daaw teewoon nañ fi, dajale fi addiya ju takku. Waaye damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi fiy joxe sa alal, suñ ci ak suwaatee duggal ci biir daara ji, fi ñu def sa alal danga ci teg sa bët. Noonu la may liggéeyee. Daaw bi nu fi dajee, defoon nan fi ay waañ ak ay wanag ak am magasin bu mag yoo xam ne ci la donge yi denc seeni jumtuwaay ak yi nga xam ne si ne ay yàqu-yàqu la ñu réparé ko ci. Loolu foofu la géew daaw bi foofu la tolloon. Ren ñu xool na daara ji manqué na ay néeg, ndax donge yi ñoo yokk, te bu donge yi yokkee rek dañoo war a yokk néeg yi. Fexe ba mu am ay matelas te amagu fi. Ñu bëgg fi ñaari néeg. Ñaari néeg yooyu nag suñu ko liggéeyee ba pare, mbaar mi at mu jot ma wax ci ni mel neex na ma waaye neexuma, ndax li ma ci bëgg amaguma ko. Mooy mbaar mi sëñ bi toog di jàngalee, gone yi di fi toog, dañ koo war a karle. Taalibe yi mën nan ko, am nan ko, kon nan ko def.
Mbaar mi dafa war a am ay ventilateur, ndax sëriñu daara bi fi muy toog di jàngale waxtu 3 heures ba 4 heures dafa tàng, ab seng la. Kon war naa mën a am ay ventilateur. Mënuñu nag ne sëñ bi na toog jàngale te defaluñ ko dara. Mënuñu ne donge yi kenn du leen jéng tamit te defuñu dara foo xam ne donge yi mën nañ faa tee, sëriñ bi mën na faa tee donge yi. Kon mbaar yi daara yi il faut ñu liggéeyaat ko beneen liggéey. Mbaar mu ne ci ñu fexe ba buñ ko liggéey, liggéey ci néeg bu ndaw bu ànd ak salle de bain, am ventilateur. Donga bu tëy buñ la ca dugalee, boo bëggee dem ci wana wi, dem ci wana wi ci salle de bain bi, am sa ventilateur mu lay upp. Loolu donga bii daw bu ko amee léegi lan moo ko dese? Ki toog di jàngale dana ko mën a surveiller ndax mi ngi koy gis ci biir mbaar mi leen lépp xewe. Waaye bu fekkee dañuy bañ ñu jéng donga yi, dañuy bañ ñu dóor donga yi te defaluñ leen dara, bu yàggee day metti. Kon nan xoolaat bu baax a baax a baax a baax, liggéey daara ji des na, liggéey bi day door a tàmbali. Nanu ci taxaw, nan ci taxaw ñu fexe ba mbaar mi balaa negeen si doon ñu defar ko. Ñaari néeg yi nga xam ne si ne damaa bëgg ñu defaraat ko donge yi, lu weesu alxames suba ji dañ koy sonk incha allahu rabbi. Semaine bii ku ñëw da nga fekk ñu wàcce fii suuf si tàmbali ko moom. Bâtiment bi tamit li ci des bâtiment bi sëriñ bi la, waaye ñun taalibe yi buñ dimbalul sëriñ bi bâtiment bi du egg. Ndax sëriñ bu ñoon ñetti ba tabax ab bâtiment, jàmbaar nga, xëyoo gontoo, kenn fayu la weer, nga góor-góor ba tabax ponkalum bâtiment mi ba peinture kese des la. Kon nit ñi war nañ laa dimbale nga peinture. Kon nag loolu moom du sëriñ bi moom moo ko sàkku, waaye ñun ñoo ci tàllal suñu loxo. Ku ñu ci mën a dimbale ñu dimbalee ko sëriñ bi, eggalee ko bâtiment bi, peinture ko ba mu rafet lool, mu door cee mën a sanc. Comme que ñun ñett na ba defar ko. Waaye néegi donga yi moom ñun ñoo koy jëf, mbaar mi tamit ñun ñoo koy jëf. Kon loolu liggéey bu tàmbali la, liggéey bu yees boo xam ne si incha allahu rabbi ci semaine bii lañu door liggéey bi. Ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon nan takkaat bu baax laxasaay gi, nan takkaat laxasaay gi. Yii ma fi lim daal bu ko daara ji amee, du ma ne sëriñ bi dana noppal de, waaye sëñ bi bu noppal ñoom sëñ daam dana noppal de moom. Dana noppal bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu fexee ba mbaara mi ñu defar ko ba mu baax, def ci néeg boo xam si ne 4 mètres la, ñu dagg ko ci digg bi, def ko ab Daaru Salaam, def ci ventilateur, mu am la mu war a am lépp. Donc bu bëggee tuur ndox dugg ca salle bi boobee def la mu bëgg a def, génnaat taal ventilateur am. Sëriñ bi toog ca mbaar may jàngale, kenn duutu daw, ku daw foo jëm. Loolu dong mooy silik soo comme que yéen ter nañ leen jéng, noonu nañ leen ba matu leen a jéng kenn. Ah, bu ngeen jéngee ñu wax, bu ngeen dóoree ñu wax, léegi nañ leen dimbalee ci loolu. Loolu rek mooy ndimbal li. Kon nañ ci taxawaat bu baax.